Jël ko man de.
Ibrahima Diop, ñu ngi lay nuyu.
Madame.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Def ko haut-parleur.
Non, bul wax, bul wax ne bul wax foofu sama tur.
Ah non, jàll nga bu pare.
Non, Ibrahima Diop, yaa ngi en direct.
Mais bon, léegi Ibrahima Diop, kon bàyyi noonu ay Fadam coupé ko comme que yow nangu woo wax.
Non, mais Ibrahima Diop bëgg, il faut mu wax ndax tey jii li problème lan moo nekk ci làmb ji âge.
Li nekk ci làmb ji.
Ce n'est pas au promoteur.
Ibrahima Diop mii na jóg ci boppam, sinon ay combat am du nu am.
Bécaye.
Waaw, loolu tamit mi ngi ci. Waaw, Bécaye.
Gis nga confusion bi ñuy.
Confusion amul de.
Non.
Ñoo ko tey de.
Non, c'est-à-dire.
Allo.
C'est-à-dire dañuy les gens essayent
Fadam bu fi ci plateau bi.
Ñu ngi essayer Ñu ngi essayer di entretenir une confusion.
Waaw, Babacar. Waaw.
Alors que.
Ayca.
Aja, bisimilah.
Haut-parleur, def ko haut-parleur.
Nëbbatuuma.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Fadam.
Waaw.
Man nëbbatuuma, damay wax.
Ñu ngi lay dégg.
kay.
Fadam, dafa am loo xamante ni tey ñun ñëpp ñoo ngi koy gis. Allo.
Yoro li ñuy déglu, yoro li ñuy déglu.
Dafa am loo xamante ne tey ñun ñëpp ñoo ngi koy gis, ñun ñëpp ñoo nekk ci monde làmb. Gris Bordeaux dafa blessé. War a toog 3 mois.
Waaw.
3 mois yooyu matagul. Yàlla def mu wér ci diggante bi, ñëw dugal guérison. Combat am moo nekkoon en cours, ñu régulariser ko. Mais ci biir 3 mois yooyu, Gris Bordeaux par bu 3 mois yi matoon dañuy libérer Ama Baldé, mais 3 mois yi matagul, ñu libérer Ama Baldé. Kooku CNG ñoom ñoo xam ci seeni texte loolu li ñu doxalee foofu. Mais li ma la mën a wax, lu mën a xew te nga mën koo xam te jàpp ko.
Waaw.
Ibrahima Diop ci réew mi la dëkk, ci réew mi la juddoo, am fi ay bàjjen, juddoo Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine. Ku jàpp ne benn bande de groupe mën nga ñëw fexe pour lobby, pour jéem a nasaxal Ibrahima Diop wala pour jéem a ŋàdd Ibrahima Diop, yaa ngi nax sa bopp. Amu ci kenn koo xamante ne tey mën nga jàpp ne mën nga ko jaay loo xamante ne wala nga ni da nga koy jaay doole pour nasaxal ko, yaa ngi nax sa bopp. Muy ñi feeñ ak ñi nëbbatu, ñi koy jël ñëpp ak la ñuy dox lépp dama ko xam. Fi ñuy toogee di def li ñuy nas ak la ñuy nocci, balaa ñu fay jóge man damay amaat information yu retour ci seeni biir. Am ñoom te dañuy dem ba dañuy am ñeemantal ci man, ñoom ñooy ñëwaat tasaat ma information yi. Tey dégg naa ci koo xamante ne mu ne dama dem pour damay négocier ak Gris Bordeaux pour poussaat combat bi. Pare ma sax pour pousse sama combat. Li ma yoon may xam naa ko, man maa ngi déglu waa CNG, ñoom lañ fi teg, ñoom ñooy suñuy kilifa, ñoom ñoo téye làmb ji, ñoo ŋànk làmb ji. Ñoom ci dëgg la ñuy dox te ci dëgg la ñuy àtte. Nekkuluñ fi beneen camp, nekkuluñ fi Ibrahima Diop, nekkuluñ fi kenn. Lan lañ fi nekkal? Dëgg lañ fi nekkal.
Yëkkati ko bu baax.
Kon xam nga lu ñu war a bàyyi? Dañu war a bàyyi waa CNG ñu liggéey. Dafa am ñoo xamante ne nekkatuñu ci làmb ji, bëgg a jiitu CNG ci seeni décision, bëgg di def yu ay yu kenn xamul ak yeneen yooyu la ñu war a arrêté. Te bàyyi CNG ak seen sago, ñoom ñu def li ñu war a def, li transparent ci li ñuy def.
C'est ça.
Mais mënuñu nekk tey CNG di liggéey, ku nekk di ñëw naan CNG lii, CNG lii, di jéem a gonfale ay nit ci suuf affaire. Te ay kilifa ñoo nekk CNG, ay nit yu mature ñoo ne, ay kilifa yoo xamante ne tey même en dehors di liggéey CNG dañu am ay yeneen entreprise ak yeneen nit yu ñuy jiite. Kon tey groupe boobu du tax ñoom ñuy perte seeni valeur ak seeni dignité. Il faut ñu xoolaat réew mi ni ñuy doxee.
Mais
Man Ibrahima Diop tey bu sama moroom ñëwoon, sama nawle taxaw ne ma dafa bëgg a dugg ci làmb pour investir ci làmb, ñëw tàggu ma, dama ko bu ci dugal sa xaalis ndax du milieu boo war a investir.
Mais Ibrahima Mais Ibrahima Diop, bi nga déggee ne régularisé nañ combat Ama Baldé Modou Lô en tant que promoteur.
Pertement làmb la. Loolu Intéressé wu ma, loolu intéressé wu ma Fadam. Man xam lu ma intéressé? Modou Lo kii Ama Baldé Gris Bordeaux moo ma intéressé.
Mais dañoo déggoon Mais dañoo déggoon Bira Sène ne bu ñu xasee ba régulariser benn combat, bu ñu régulariser beneen combat ci kawam.
Man sama yoon nekkul ci loolu. Non, man loolu du ma ci wax. Xam tax du ma ci wax? Li ma yoon may te CNG sant ma ko, may ma ko, def naa ko.
Te man
Man CNG laay déglu.
Xaaral ma jox la âge.
Non, te man li ma for ci wewu bëy, combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux, CNG pare nanu pour signer ko.
Xam nga li ci am solo, El Hadj.
Waaw.
Li ci am solo mooy la naa. Man maa ci am solo. Li ma ci amee solo mooy lan? Man gisuma, man toutes les conditions sont réunies pour ma tëgg suma combat.
Voilà.
Amul lenn loo xam te ne man tey mën na ma déranger pour ma mën a
Mais dama la dégg nga wax groupe boobu, ban groupe la?
Loolu bés buñ ci àggee, wallahi azim wa rabbul kaaba, dinaa ko wax te ku ci nekk damay tudd sa tur.
Non, ñoom ñu koy fii day tey sax mën nañ koo wax, ndax est-ce que yow du fusion bi am diggante Alburax ak li
Non, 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 du foofu, du foofu.
Waaye bu fi wax foofu du foofu.
Wallahi, wallahi du foofu. Bécaye, man ragaluma dara.
Ah.
Bécaye, man keeruma dara.
Ah.
Mais du foofu.
Ah.
Man keeruma dara, keeruma dara, ragaluma dara.
Waaw.
Mais du foofu.
I don't care, waaw.
Wallahi azim du foofu.
Voilà.
Man keeruma dara.
Mais daal ñun dañ lay ñaanal, ñun moom on est prêt. dinañ
Mais ñi nga xamante ne dañoo taxaw.
Waaw.
Pour bëgg a taxaw, pour bëgg a gor samay tànk, bu ñu jàppee ne dañuy gor samay tànk, ñoo ngi nax seen bopp. Xam nga ay magum jëmm nag du ñu jaaxaan di tëdd di xémbali, jàpp ne maanaam man la ñuy xémbali, seen bopp la ñuy xémbali, ñoom ñooy tooy ci xémbali yi.
Dëgg la, ñu ngi lay encouragé, yaakaar na ñu ngi lay encouragé, jërëjëf.
Maa ngi nuyu suma frère boobu toog foofu muy Boy Niang, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko tatagal.
Waaw.
Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex.
Waay.
Moom suma frère la, suma lépp la, war naa dem këram. Période bi waajuram jugee màkk rek fekkoon ma nekk ci biir.
Incha Allah, incha
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu.
Waaw, ñu ngi lay encouragé ñun tamit.
Jërëjëf.
Waaw, di la xam ne ñun làmb rek moo nu tax a jóg, lépp lu nu mën ci sa combat Balla ak nu mu tuddati. Boy Ah, Ama Baldé Gris Bordeaux.
Ama Baldé.
Gris Bordeaux.
Bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw liggéeyal la ci, dégg nga?
Incha Allahu rabbi.
Ñoo ngi ci taxaw bu soobee Yàlla, jërëjëf. Ah, mais Babacar, boo déggee yii yëpp lan la?
Lii yëpp man mooy li ma la doon expliqué. Xam nga kii fii nga ko invité Ibrahima Diop, ñu ne la.
Waaw.
Amul ku ko ñaan, ku ko yéenewul, parce que li ko dal moom moo métti.
Moo métti.
Li ko dal kenn bëggul mu dal la. Te jullit nit ku baax du yéene sa moroomu nit lu mel nii.
Nit rek.
Loolu la fi lañ ko wax.
Waaw.
Mu naan ko sa ngemb li mu moom moo de désert foro ak yooyu.
Waaw.
Wax naa ko.
Waaw.
Mais dama ne texte, les textes restent les textes. Kii dina si ñëw. Le combat Modou Lo Ama Baldé dañu bind. CNG.
Moo jëkk, moo jiitu.
CNG Moo jiitu ba pare nii dañoo bind texte pa correspondance jox ko Abdou Bakhoum, bind jox Assisé ne ko le combat roi Modou Lo Ama Baldé aura lieu le 5 novembre.
Waaw.
Xam nga loolu la ñu wax, loolu leer.
Leer na.
Léegi si après loolu la Gris Bordeaux indi certificat de guérison.
Guérison.
Ah, c'est pas à Ibrahima Diop de fixer la date du combat Ama Baldé Gris Bordeaux.
Ouais.
C'est au CNG de fixer une date.
Waaw.
Te CNG li la kii waxoon wax na ko fi.
Waaw.
CNG mu, c'est-à-dire que combat le même mbër, le même lutteur Ama Baldé, il est impliqué dans les deux combats.
Waaw.
Naka la ñu mën a ki CNG mën a ñëwaat joxe date bu joxe ay correspondance signé ko, indiwaat ñëwaat ne Ama Baldé Gris Bordeaux par exemple, te nekkul après combat bu wala mu nekk te mu
Loolooy problème bi.
Loolooy Babacar.
Loolooy problème bi.
Waaw, en fait damay appuyer lu Abou wax rek, parce que am na ay situation yoo xam ni su xewee. Ce n'est plus ce n'est
Ba pare Babacar, baal ma, est-ce que bëri pare nañ?
Mbër ya.
Ama Baldé ak Gris Bordeaux.
Ah, mais pare noonu.
Parce que démb Gris Bordeaux ak son manager dem nañu kër Ibrahima Diop.
Loolu fa wuti woon.
Ne ko waa Fass dirigeants yi d'accord ñu pour Gris Bordeaux bëri octobre parce que parewul.
Voilà. Information yooyu il faut ngeen koy joxe.
daa bëgg Asalo.
Mooy li ma lay wax, dañ ko bëgg a.
Léegi kon nag est-ce que mbëri pare nañ? Loolu tamit c'est un problème à régler.
C'est-à-dire man lu may ci lu may ñëw.
Waaw.
Ci lu may ñëw mooy en fait dafa am ay situation yoo xam ni si ça se présente, ce n'est plus le promoteur, c'est le CNG.
Oui.
Mooy cas bi.
Voilà.
Gris Bordeaux blessé na, ah, ci disposition yi blessure bi 3 mois en fait lañ ko may pour libérer, waaw.
3 3 semaines renouvelable dafa juum.
Non, kii bi pour durée bi mu war a toog, c'est-à-dire après constat yooyu yëpp quoi.
Du woon 3 mois, 3 semaines.
3
Non, dama leen di wax.
Gris Bordeaux.
Non, vous n'avez pas compris su lu may wax.
D'accord.
Dama ni su fekkee ni la blessure est officielle.
Waaw.
C'est-à-dire ça dafa am benn période bu xam ni son adversaire moom lay toog. Adversaire bi moom lay toog. Passé ce délai, ñu autoriser ko mu soog a dem wuti beneen contrat, mooy 3 mois yi. Mais cas bi nu mu présenté woo ba Gris Bordeaux ba ñuy programmer le combat de Modou Lo Ama, Gris wéragul.
Ama. Waaw.
Waaw, bien
Pour le CNG.
Officiellement, waaw.
Officiellement.
Parce que indeegul certificat.
Voilà, indeegul certificat bi.
Waaw.
Léegi su koy indee nag, xam nga CNG moo jàpp date pour
Ama Baldé.
Ama Modou Lo.
Voilà.
Waaw.
Léegi nag CNG mooy jàppaat date.
Date ci Ama Gris.
Te normalement Kon Ama Ama Modou Lo moo war a jiitu.
Ama Gris. Amul problème. Y a pas de problème.
Waaw.
Non, attends.
Moom la fi Moom moo war a jiitu.
Non.
Moom la fi
Mais Babacar, Babacar, Babacar.
Bira, yow da ngaa fàtte Bira loolu la.
Bira, gis nga, xam nga tey ji li problème.
Non, c'est-à-dire.
Li problème, Babacar, mooy làmb day toll foo xam ne nii Ibrahima Diop ci boppam. Ndax liir na li nekk ci làmb guddi yi ngi toll sànq ba léegi, maa ngi lay révéler loo xam ne as il faut nga bàyyi ko xel.
Gris Bordeaux toog Gris Bordeaux toog fii.
Gris Bordeaux, Gris Waaw.
Fii.
Waaw.
Ni woy bu Ama wérul sax nan ma jox Sa Thiès.
Waaw.
Ah.
Fii la ko wax yow élément yëpp ñun ñu ngi parce que ñun Biraanu ubbil, ñun Biraanu ubbil.
Ndax ndax calcul bi Gris Bordeaux Ndax Gris Bordeaux li muy calculer mooy Gris Bordeaux ndax mës naa bëri combat titre roi des arènes?
Déedéet.
Lan moo nar a am ci diggante Ama Baldé Modou Lo?
Titre roi des arènes.
Gris Bordeaux ndax nekkul di def calcul boo xam ne nii tey jii bu fekkee ne Modou Lo daan na Ama Baldé, mu tenter chance, bu fekkee Ama Baldé daan na Modou Lo.
Mu ñëw.
Bu fekkee ne Modou Lo daan na Ama, bu fekkee ne Ama Baldé daan na Lan combat titre roi des arènes.
Ama Baldé daan na Modou Lo, mu bëre combat
Calcul yooyu da ciy am.
Waaw, d'accord, mais
ci ñaari camp yëpp.
Non.
Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la.
Mais quand yooyu ils dépendent du CNG nag.
Waaw, Mais bu Gris mais Gris Waaw, foofu tamit lu jar a bàyyi xel la.
Waxante dëgg. C'est-à-dire, est-ce que le CNG est aussi léger, est aussi léger? Pour bàyyi calcul yooyu di jàll? Non, non, non.
Mais est-ce que CNG dinañ fi toog Gris Bordeaux di rocceeku, di dem di bëri jeeg Sa Thiès, bàyyi fi Ama Baldé?
Mënul nekk. Mais non, quand même.
Loolu tamit dafay dox.
Wala ma laaj leen ñoom ñaar ñii laa koy laaj.
Waaw.
Bu fekkee ne combat Ama Baldé Gris Bordeaux, Ama Baldé Modou Lo fësale nañ ko.
Waaw.
Le 5 novembre. Mu war a am. Gris Bordeaux ci boppam, Gris Bordeaux ci boppam ndax du libre pour jëlaat beneen combat?
Non, am mënul libre.
Day toog di xaar Ama Baldé.
Ah, nu muy def? Dafa gaañu woon.
Mais bu fekkee ne médical date ba mu jotoon pour wér, mu ñëw déposé ne war na wér naa nag.
Mais bu demee di signé ji contrat, am na contrat bu fi ne.
Am na contrat bi fi nekk.
Ndax man dama déggoon Bira ne dafa am lu.
Mënul Signé contrat bi.
Man wax Bira Sène laa wax de. Bira dafa ne woon bu fekkee ne nit dafa nekkoon ci contrat ba feebar, mbër ba am beneen combat.
Semaine prochaine.
Mbër moom bu toogaatee am na droit jëli beneen combat.
Non, non, dafay am délai.
Semaine prochaine.
Léegi délai boobu nag bu fekkee ne diggante Ama Baldé Modou Lo. romb na ko nag.
Non, Mais cas boobu mënatul nekk avec Gris Bordeaux parce que
Xam nga loolu
Gris Bordeaux mënu fee bëre beneen combat bu dul Ama Baldé.
Ama wér na. Ama Ama voilà Ama wër na.
Ama wër na.
Bu fi jéemee jëli ji Sa Thiès du bëre.
Gris wër na, Gris wër na. Donc cas boobu mënatul nekk.
Waaw.
Gis nga Ibrahima Diop, je n'aurais même pas communiqué comme il vient de le faire à sa place.
Waaw, non.
Ba pare Deuxième, non, waaw, mais gis nga.
Ibrahima nag dafa sonn nag. Il est fatigué.
Waaw, mais dafa ànd ak gis nga xam la xam nga tey man bu ma doon Ibrahima Diop damay daw seeti 25 décembre la premier janvier.
Waaw.
Ma xaar Ama Baldé bëri ak Modou Lo.
Waaw, xamoo lu fay génn.
Xam nga fay génn. Modou Lo mën na daal.
Amaan na beneen candidat bu dugg ci ligne bi.
Kooku kan la?
Baye Alé Ndiaye.
Waaw, ayca.
Baye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Fadam, di la nuyu.
Et def ko
Maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu Fadam.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax, Baye.
Ko ci kaw ëpp micro bi. Wala Pape, mën ngaa ñëw jël téléphone bi dugal ko fële.
Côté bii la.
Di nuyu Babacar bu mu toog foofu.
Waaw.
Et ñun déggunu ah.
Ak Tidiane Faye.
Waaw.
Di nuyu Boy Niang bu baax, di ko ziar bu baax ci waajuram boobu, suñu papa boobu jóge Màkka.
Loolu am na solo.
Ak suñu yaay, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na kaala gi ràpp ci kawam.
Allahumma amin.
Waaw Fadam, maa ngi doon déglu émission bi depuis sànq nag, ma bëggoon bokk ci émission bi tuuti rek pour am lu ma xaw a leeral tuuti rek.
Aca bisimilah, yoro la ñuy déglu.
Waaw, parce que maa ngi dégg depuis sànq ñu ngi répété ay fusion Luc Nicolaï ak Baye ak Albourakh.
Eh mais Baye, nuyu woo ma.
Ah Bécaye, yow laa njëkk a nuyu, nee naa maa ngi nuyu Bécaye sama nijaay.
Ah bon, dama yaakaar Dégguma ko ah.
Yow sa ñaa dugg. Émission du ma la nuyu.
Dégguma ko de.
Kon maa ngi jégalu nag bu baax a baax, maa ngi nuyu Bécaye sama nijaay.
Di lay xay di mu lay fay.
Waaw, xam nga pour fusion bi laay ñëw rek di nuyu Ibrahima Diop boo mu génn. Ibrahima sama frère la. Moom suma xarit la, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Comme ni Bécaye ñëw rek, maa ngi koy Bécaye ngi koy tooñ sax naan ko ndax is nekkul fusion bi nga dégg moo tax. Mais ñun ñëwuñu ci làmb pour yàq wala ñëwuñu ci pour déranger, ñëwuñu pour perturber, dañu ñëw pour liggéey comme ñi fi nekk. Parce que ñun yaakaar naa ci làmb liñ ci am bari na, liñ ci def bari na, te ci lañ juddu. Kon ñëwuñu pour perturber kenn wala ñëwuñu pour yàqal kenn. Fusion nag yàgg na fi ci làmb. Jëkkewul ci Albourakh ak Luc Nicolaï. Ñun promoteur yëpp lañu am relation. Ñëpp, muy keneen muy promoteur rek, CNG rek, animateur rek, amateur. Képp ku soxla fusion, boo ñëwee si ñun, boo waxtaan ak ñun, boo ñu doyee ñu fusion ak yow, ñu def li ñu war def. Relation bi ñu am ak Gaston moom la ñu am ak Ibrahima Diop.
Moom lañ am ak Kandji, moom lañ am ak Dieye, moom lañ am ak Laat Ndiaye, moom lañ am ak keneen ak keneen. Bu ñu jàpp nag dañu ñëw pour perturber làmb ji wala dañu ñëw pour jaxase ko, ñëwuñu fi pour loolu. Dañu ñëw pour liggéey rek, pour affaire bi neex, làmb ji fi mu nekkoon ñu déplacé ko. Soo xoolee depuis ba ñu ñëwee ba léegi, changement yu bari am na ci.
Dëgg la.
Gën a taxaw, rythme baa ngi gën a ñëwaat. C'est loolu lañ soxla, engouement bi, parce que lamb ñun dañu jàpp ni suñu yëf la, ñun ñëpp ñu sénégalais yi. Parce que y a 2 mois ci ginnaaw sañoo toog fenn tudd mbër wala ngay waxtaan ak mbër, foo toog di wax mbër ñu saaga la wala ñu attaqué la. Te ñun suñu sport national la. Li may wax chaque jour, dimanche bu jotee da ngay gis ñii dañuy dem course fas, ñii dem football, ñii dem handball, ñii dem leneen. Lamb la ñu am. Est-ce que dañoo war a toog bàyyi muy yàqu wala muy ñu di ko saltel, di ko def ay affaire?
Déedéet.
Mais bu ñu ñëwee nag dañuy def benn fusion rek. Depuis loolu nag gars yi ñu ngi ciy polémique ay Luc Nicolaï, Albourakh, loolu dil la nangam nangam.
Waa léegi Baye. Baye.
Dégg, waaw.
Waaw kay, bu dee yaa ngi ñuy dégg, fusion bi lu ko wund, lu ko waral?
Mais liggéey dëggaay, fusion yàgg na fi. El Hadj Ndiaye fusion na fi ak Birame Ngingue.
Waaw, mooy mais dan seen bas la ñuy laaj.
Gaston Fusion na fi ak 2STV te coow amul.
Waaw, damay laaj.
Yow mii fusion nga fi ak keneen ak keneen.
Xam nga man Xam nga man xam
fusion ba tey sax. Mais indi dara indiwu ko, liggéey rek moo ko indi.
Waa kay.
Tey Luc Nicolaï bu ñu amee jaxasoo, yow moom peut-être ci yow la jaar sax, parce que yow yaa njëkk invité Luc Nicolaï bi muy takk doomam buur, nga yëgal ñu ko, ñu ànd ak yow dem ci takk ga, ñu jógee fa ñëwaat Dakar. Tey bu toogee foofu nag, yow ñii sa jarbaar nga bëgg jël affaire bi wéer ñu ko ba yaa ngi pousse Ibrahima sax.
Ah mais non, ñun mais bàyyi ñun il faut ñu gëstu parce que ñun loolu moo nu fi baax.
Mais dégg lëndëm moom, xam nga lii mooy lu lëndëm la ñuy gëstu, mais fii dara lëndëmu. Tey boo toogee yow booy wax, wax ji yëpp yaa ngi koy cerner ci ñun, mel ni ñun dañuy ñëw pour perturber wala dañuy ñëw pour dara, mais du noonu.
Non, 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 mais da ngeen a xaw a doy waar rek yéen.
Non, non, mais yaay
Et puis yéen ak Luc bu ngeen bokkee Real ak Barcelone, est-ce que mën na noo fusionner?
Non, lamb lu nekk mën na nekk. Lu mënul nekk ci lamb rek mooy lu amul, mais lu am rek lu mën a nekk.
Waaw.
Bu leen ko jàppee benn affaire bu négatif, nañ ko jàppee positif rek, xam ni tey suba bu jàllee mën nañ fusionner keneen ak keneen.
Mais combat Ama Baldé Modou Lô da ngeen ciy bokk?
Ñun ci combat yëpp la ñuy bokk, yi nga xam ak yi nga xamul, yi nga yëg ak yi nga yëgul.
Ah kon léegi Albourakh ak voilà, et puis Baye.
Waaw.
Yow il faut nga ñëw nga toog fii.
Non, y a aucun problème, amul benn problème.
Ah, vendredi bii di ñëw yow lañ invité. Ma ne déglu ma, vendredi bii di ñëw yow lañ invité.
Incha Allah buñ taamee ndigal rek dinañ ñëw.
Ah non, da ngay ci am ndigal. Parce que yow promoteur nga ay.
Waaw, promoteur
Ah ban ndigal? Ah non, non, ndigal amu fi. Bàyyi bàyyi, xam nga lu ma la bëgg a yëgal, man xam sa yaay laa. Yow man làmb ji li fi ne xam naa ko. Da ngay ñëw nga toog fii. Xam nga lu ma bëgg a xam. Diggante Ama Baldé ak Modou Lo, Albourakh ñoo koy tëgg ak Luc Nicolaï Enco wala.
Man
Diggante di de pareegu ma de, diggante Eumeu Sène Ak Tapha Tine, Albourakh ak Luc Nicolaï Enco ñoo koy tëgg wala lan?
Tapha Tine.
Loolu laa bëgg a xam.
Man xam nga ban combat la organisé actuellement mi may wax ak yow nii nii nii.
Waaw.
Eumeu Sène, Tapha Tine.
Waaw. E yëkkatil bu baax.
Waaw.
Fadam.
Alboury Kéwel. Wër Jàmbaar Tiga.
Waaw.
Caatu Daouda Fall Kulifay numéro 2.
Boobu baax na.
Balde Mathia Pereira.
Nan Balde Jacob.
Jacob Balde Mathia Ak sa mbër mi Alboury, combat am taxaw na.
E yëkkatil, yëkkatil bu baax, waaw.
Cinq combats
Alboury kan la?
Alboury Kéwel.
Jacob kii.
Waaw.
Mais liñ lan lañ mën a xaar, lan lañ mën a xaar ci coalition bi nga xam ne am na ci sa digganteeg Luc Nicolaï ci wàllu signature yi war a am ci diggante Eumeu Sène?
Fii waxtaan, xam nga tey man mënu ma tëb wax ci turu Luc Nicolaï wala ma wax ci turu Albourakh laa mën a wax, parce que Luc ñu ngi waxtaan par déggoon nañu presque yi ñu war a def dafa bari, comme nag dañuy bàyyi ba toog buñ ko nasee, ñun ku ci war a wax dina ci wax, incha Allah.
Waaw, léegi beneen question bi avant ngay dem. Gisoon nañu vraiment seen relation ak Gaston Production. Ah, ngeen doon liggéey lu ci yu bare bari, et puis ci Balla Gaye bi tout ça liggéey ngeen ci, et puis ñu gis ni as Père Gaston seen waay la, seen kóllëre la. Seen relation boobu mi ngi dox ba léegi wala?
Ñun Gaston suñu papa la.
Waaw.
Sama yaay moo taal otoom dem ba Louga seeti waajuram, ne ko dama la bëgg a dénk sama doom Aziz.
Waaw.
Te loolu ya ragal yàgg loolu sax maire bi daf ko def rek, mais loolu moo jël suñu juddu, parce que sama papa ak Gaston ay xarit lañu woon. Suñu relation ak Gaston dara du ko yàq ci àdduna. Dara dara mënu ko yàq. Suñu woowoon tey ne teg leen làmb yi suuf, dañ koy teg ci suuf.
Kon loolu dara mënu ko yàq, relation famille la, papa ak doom.
Baax na, léegi gërëm nañ la. Léegi bu soobee Yàlla ñu ngi lay ñaanal.
Kon ñu ngi lay xaar ci plateau bi.
Ñu ngi lay xaar vendredi nga ñëw. Gërëm nañ la tamit te di la ñaanal nga am ndam.
Maa ngi ziar bu baax.
Ñi ma leen daan ñaanale, bàyyi bàyyi, déglu ma.
Bàyyi xeer yi, bàyyil xeer yi.
Non, ma ne li ma leen doon ñaanale ngeen am ndam, noonu laay continuer di leen ñaanal ngeen am ndam. Man xeer yi yëpp du dara lu dul pëgg a gëstu, parce que dama leen a xam, damaa xam li man làmb ji, damaa xam yu baree bare.
Mais bàyyi xeer yee tax xeer yee tax nga woote.
Mais maa ngi ñaan Bu dul woon ak xeer yi doo woote. Temps yi yëpp ñu ngi lay woo nga, et puis boo ñëwul vendredi, yeneen xeer a ngi fi ah.
Incha Allah dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Fii ngay ñëw, waaw, bu soobee Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.